Ni woon dee leen ko def suba ak ngoon. Mu ni bu ngeen ko manulee bu duysee sax, ngeen def ko bis bu ne, semaine bu ne. Bàyyi lay wax na ko weer bu ne, Bàyyi lay wax na ko, Bàyyi lay wax na ko at mu ne, waaye wax na ko it au moins sa dund, sa giiru dund nga def ko benn yoon. Mais booba daf lay wan importance wér bi. Waaye nag ñaari yoon par bis bi, def ko benn yoon si bëccëg bi, def ko benn yoon si guddi gi, moo gën a limaam. Loolu nag, loolu la ñuy jàppee Seydina Limaamu alayhi salaam. Dama seeti Yaasal ka mu nettali ma bi ñuy ñëw di jël si Baay Lay di fekk si Seydina Isaa mook Baay Kaali. Nga Baay Kaali du Yàlla da ko wan kër gi, mu wanee ko ñu sàkket jàmmalaay. Bi mu sàkketee jàmmalaay, nee na teen baa ngi si biir digg, si digg bi. Ñu ni dem leen tànk si ndox mooma naan. Ñu ni ndox ma mooy wér ba. Ñu ni ku si tànk rek, boo naanee rek yaa ngeeg Baay Lay. Nee na Baay Kaali loolu la gis. Nee na mu dugg, mais li si yéeme mooy goju teen bi buum la, waaye baag bi tame la, tame yu réer. Xam nga Libaas nee na xanaa xamu leen ni jàngub neen te jëfe woo ko, mu ni moo di teen bu teey bu neex te doo sa naam, mu ni gojam ba ñeel na moomu. Foofa ngay jàpp ndekete soog a am Baay Lay. Nee na Baay Kaali du sànni gojam, nee na baag bi daal di tànk. Neen bi mu yëkkatee, nee na mbir ma jaarul fa mu daan jaar, ndax tamit yuréet moom du téye ndox, waaye keroog ndox mi dafa toog. Loolay wax innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadli, dafa war a bokk. Nee na mu xëcc ndox mi ànd ak tame bi ba agsi. Nee na Baay Kaali du naan. Nee na wàcci waat, nee na jox yaa sala ni ko sànni si gént bi. Yaa sala yaay Asan, bi may dem war nga am 100 at et quelque. Bi ma ñëwee sax ñoom awaka dañ ni ma kii waxatul de, mais bu Yàlla nammee nga xam dara. Ba ma ñëwee, maire bi dafa ni cot waxtaan ak man ba àggal, soog a melaat na mu mel. Mu sànni yaasal, nee na ma sànni, nee na tànka yëkkati, nee na ma ne ndox mi ñëwaale, nee na ma naan. Kooku bàyyi lay jox na ko wér dama. Nee na mu am seen beneen sër, jàpp mu tudd. Nee na ñu jox ko mu sànni, nee na mu xëcc, nee na ndox ma wàcc jaar si tama bi yuree ko. Nee na Baye Kaali bi mu yeewoo ñu leen damay fekki Baye lay, maa ngi wujji Seydina Isa, dañuy jaar si tefes gi, fu mu guddee rek ñu aju si kaw fanaan ba asamaan set, ñu doxaat ba àgg si Seydina Isa. Nee na bi mu waxee loolu, yaa sala mi naanoon, nee na moo jëkk ni ko damay départ. Nee na ñu woo kattankoon ndox ma rot, nee na ñu mun leen dem. Si laay soog a comprendre sama maam Fadjé bi mu demee di jël wird ci maam Alassane Laye, mu am problème si yenn baat yi, ñu jàngal ko ko ba sonn manul. Maam Laan dafa woo Njaga rek ni ko bindal ko, bindal ko wirde, mu bind wirde bi, mu xooj ka, mu xooj, nee na ni ko naan, mu daal di naan. Kon yaa ngi déggaat wax ba, xanaa xamu leen ni jàngub neen te jëfewoo ko moo di teen bu teey bu neex te doo sa naan, gojam ba ñeel na moom. Bàyyi lay ndekete mar googu munu fajal, ndekete wirde bi la. Ndekete wirde bi mooy mar gi nu bàyyi lay fajal. Jooy yooyu ma doon wax, ñaari jooyee seytaane dafa jooy bi bàyyi lay namee juddu ak bi bàyyi lay namee woon. Ndekete li mu doon jooy lii la. Ka jooy fa safaan ba jaam ña yëgul ba niiraan jooyle kook ya mu sol rangoñ yey baxru zulmaan. Niiraan mooy safara. Jooy na kook ya mu sol mooy ya nga xam ni mooy yësa biir safara di mbugalaate. Naka bàyyi Alaaji Mbay gisoon ba ka bàyyi lay yóbboo ay machine yoo xam ni keppa rek la ñuy def, keppa safara la fa nekk kenn xamul. Ay machine yoo xam ni dóor rek boolewul ak taal yaak yay màtte. Mais nee na keroog bi bàyyi lay génneeg moom àjjana ba dëgmal safara, daf ni ko Alaaji, maag yow ñoo àndoon àjjana. Mu ni ko waaw. Mu ni ko kee ñu jëm rusul kenn ku dul man, mënunoo ànd. Wallaay keroog daf ne ma Alaaji da ngay taxaw. Bàyyi Alaaji nee na ma taxaw nii seen bàyyi lay muy dox. Nee na bruit yi nag, bruit safara yi, nee na doy na mbugal. Nee na muy dox di dox di dox di dox ba àgga. Nee na bàyyi dafa teg tànkam si territoire safara, lépp fay.
Nee na keroog la Baay Lay génnaaleeg loo xam ne matta la ko gënoon nuroon, matt matt. Nee na génne ko ba si moom. Nee na ma ni ko: "Baay Lay, lii lan la?" Mu ni ko: "Taalibe bu sàggan." Faut ñu def attention, waaw. Taalibe, waaw. Mu ni ko taalibe bu sàggan lakka na ba yoratul forme nit. Nee na Baay Lay moo ko doon sangaat si ay déeg ba ku ko xoolaat xam ni nit la. Baay Lay su tàbbal ko àjjana soog a ñëw. Kon yàlla na Yàlla musal ñu ci sàggan, yàlla musal ñu ci sàggan. Ndekete kon beneen jooy ba mooy bu Baay Lay, te jooy yërmande la. Dafa ni Mahdi yu Mahdi yu lay fajal nanu mar ba ngiin wootee la fóore ya war. Kon sunu sanga jooy na, saaba ya xar rangoñ yay baxru rahmaan. Yërmandeegu nag buñ ko xañ suñu bopp, mooy nanu fonka wird Seydina Limaamu. Bu ko sel nii ñuy waajalee après jéeg yooyu yëpp, nan ko si boole ñi war a jël wird, jëli wird. Ñi jël wird ba pare nañuy wirda. Te xam nga ku wax wirda moom wax julli, te julli taxu ko. Donc kon ñu tëje loolu, ñett yii Baay Lay dimbalee nu ko yowmal xiyaam, te Libaas ci boppam fàttali ko ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla musal nu. Benn bi nag mooy teen bii, leneen li xaju fi ba beneen, parce que Baay Lay daf nu jox ndax ñu lekk, mu jox nu naan ñu naan, Baay Lay jox nu yëre ñu sol. Ndekete lii mooy yowmal xiyaam. Dafa ni ñuy muslu seytaane, kiiraay boppi xam ya ñuy réer. Libaas ni diggante rafle wa, xiif wa, mar wu tar wa fa saam. Nee na na umpa gaañuy dëggal yonneen ba di ndën. Loolu benn bi lekka ga mooy ndën ga. Ku xeemeem ndënal ñoñ Yàlla da ngay wuy ji. Mu ngi ko teg sa jàkka ji. Lii moo indi jàkkaarloo boobu ñuy jàkkaarloo si jàkka ji. Digg boobu noonu, table à manger bi, foofu la Baay Lay teg ndën li. Wala mu ni ku xeemeem ndënal ñoñ Yàlla da ngay wuy ji woote ba. Woote jàkka ji lay wax. Nga am xel te am teggin di toog ak ñi koy tibbe, mooy di julleeg way julli ya, di tasabandoog way tasab ya, di kàbbarandoog way kàbbar ya. Loola tax ñu teg noonu ci digg bi table à manger bi. Loolu sa Baay Lay ndën la, sa Baay Lay sa jàkka ji la ko teg. Naanu kaay baa nga sa wirde ba. Yére yi nag moom la yóbbaale ba sa armeel ya. Mooy yére yooyu ñuy yé. Merci beaucoup. Parce que nit day sol yére ba génn àdduna, daal di def yaramu neen, dem jàkkaarloog Yàlla. Lii mooy problème bi. Nit ñi dañuy sañse di jàkkaarloog seeni moroom jaam, ba war a jàkkaarloog Yàlla boroom jaam bi, ñu def leen yaramu neen, ñu laxas leen. Baay Lay ni déedéet, man maa jàngale 26 ans. Def leen sóoratul Axraaf, ngeen seet verset 26 ba, ngeen xam li ma lan la Yàlla wax foofu ba ma nettali ko jàngale. Mooy yaa bani aadama xad anzalna alaykum libaasan. Yéen doomu aadama yi, man Yàlla waaye defal naa leen yére, jox naa leen Baay Lay muy càngaay si yéen. Ku ko amul def yaramu neen. Xad anzalna alaykum libaasan, libaasa ngoog yu waari saw aatikum, ngeen siy nëbba seeni awra. Lu mu teg baatu wariisan, ngeen siy sañse. Looloo tax néew kenn waru ko laxas. Wariisan dafa ni ngeen siy sañse. Baay Lay dalay solal caaya, solal la jampuut wala turki njaareem. Baay Lay dalay tegal jàllaabi, ñu soog laa laxas, kaala ga ñëw ak kol. Ñett yooyu noonu mooy feeñ ci sangaayu farata bi. Fa ñuy takk caaya bi, fa ngay tàmbalee xubbeeku bi. Moo la ban maa ne si sanga man leen seet leen ni Baay Lay solo leen néew noo lay sangu, moo lay sangu. Fooy tàmbale waat ci xubbeeku bi, fi ñuy tàmbalee jamput, yére boobu ngay sol moo sa topp. Jàllaa bi sa bopp la commencé jëm suuf. Càngaay bi yëpp mi ngi si càngaay bi, sangaay bi mi ngi si càngaay bi. Moo tax sang ak sàng alif rek moo fa. Kon bu xeeb wolof lii nga fàtte, déglu naa la ñuy wax bët dul suur dee soog a gëm du gënee ñi daa werante yoon neen layoo ji nag saa. Yàlla na fa am ndam, Yàlla na fa am ndam. Loolu la ñu woon rek bu gàtt gàtt nag sotti. Yéen Yàlla jégal ñu te yërëm, yàlla Yàlla faj aajo yi, yàlla Yàlla teggi fii ci saafara jàngoro yi.
Jërëjëf Laye, jërëjëf, macha Allah.